Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Bu nu sant Yàlla, julli ci yoon ci Yàlla Muhammad, ñu ngi koy jaale réew mi, di ko jaale Sénégal, rawatina banlieue bi, rawatina fii ñu nekk ci Géejawaay. Père Balla Gaye Ndour géej la, ndawalu guddi ku làmb da nga yaakaar ni yow rek yaa daj. Père Balla Gaye Ndour mooy nit ki nga xamante ni jullit piir la, ndax jullit piir mënut a paase lépp lu askan wi bëgg nga nekk ca. Ubbi école de lutte di former ay xale, fekk fu dara nekkul nga def fa, ndax loolu Serigne Touba ko wax. Mooy Père Balla Gaye Ndour. Man mii di wax ak yow, su ma demee ba réew mi di ma joxoñ, wala ñu naa ma Père Mbow, wala ñu may adressé ci adressé yi nit ñu baax ñi, gannaaw Yàlla Père Balla Gaye Ndour la. Moo ma yóbbu, jëkk a yóbbu RTS, formé ma ba ma formé ay nit. Xaadim mi taxaw xam na li ma koy wax. Barki Serigne Babacar Sy, maa ci gën a tuuti. Père Balla Gaye Ndour bàyyi na doomam bi mu jur ci baw biiram këram, jël doomi jàmbur teral leen ba bu ëllëgee buñ ko jariñu jariñ seeni mbokk. Père Balla Gaye Ndour nit la ku yaatu, nit la ku am fit, nit la ku dal, nit la koo xamante ni sii ku gëm boppam la, te lépp lu ma am doy na ko. Père Balla Gaye Ndour nit ku gore la. Maa ngi ñaan ci dooley Seydina Mohamed ak barke Seydina Issa Laye, lépp lum la ci Moussa waatal dëgg la ci moom, Yàlla na ko Seydina Issa teeru ca àjjana yu gën a kawe. Bu ñuy wax ci moom fii la ñuy fanaan. Di ko jaale Balla Gaye 2, di ko jaale président Moussa Ndiaye, waaye di ko jaale président Issa Diop, di ko jaale Pam Mama Fall. Ñi may wax nii ñoo encadré woon école de lutte bi, di ci liggéey liggéey bu am solo.
Justement, ci école de lutte boobu nga tudd, est-ce que demu Balla Gaye bi du indi benn fissure ci écurie bi?
Parce que liggéey na ko avant muy dem, fissure boobu du am, ndax benn instant liggéey na Balla Gaye Ndour, liggéey na Balla Gaye numéro 1 boo xamante ni même bu demee kooku mi ngi toog ci banc bi, ndax Pape Mama Fall a ngi fi, Ahmed Aïdara ngi fi, mais président Moussa Ndiaye ngi fi, waaye président Issa Diop a ngi fi ak Andaw Ndiaye. Ñooñu paa bi liggéey na ay Balla Gaye numéro 1 yoo xamante ni si bis bu demee, boo dawee une semaine wala nga daw 2 semaines, soo dikkee ci école ba da nga xam ni liggéey na ay Balla Gaye 1 ba bu ëllëgee rupture du am foofu ci yaatoom.
Maanaam samp na reen yi ba mu
Yàgg na, ndax ci njàmbaaram ak yaatoom, gëm Yàllam, xam ne ala kulli haal, kullu nafsin saa'iqatul mawt, kullu man alayhaa faan, ku dund da ngay dee, dee sax day dee. Moom xam na loolu ba fi mu tolloon ci wàllu âge am ak wàllu situation am, defar na digganteem ak nit ñi, waaye def na defar na diggante moom Yàlla ba su demee mission bi mu doon dox, am na ñoo xamante ni préparé nañu pour àggale ko. Loolu bu ci am benn tiit, rupture du am. Ma leen di gërëm, di leen sant. Alioune, man la Père Mbow bu Balla Gaye 2, man la Père Mbow bu Géejawaay, waaye man la Père Mbow bu réew mi. May ñaan ci barki Seydi Aboubacar Sy Malick, seen télévision yi ma jàkkaar lool, balaa déwén Yàlla na ko Yàlla ful muy image yoo xamante ni di ngeen dépassé fii, ndax seen liggéey rafet na nag. Ndax lii nga xamante ni tey moom laa feeñal ci Balla Gaye numéro 1, su dul woon yéen amaana am na ku ko umpule woon, waroon koo dégg te dégg ko, ngeen jottali ko ko. Kon Yàlla na leen Yàlla jottali, Yàlla na leen Yàlla fay ci barke yonent Yàlla Muhammad. Kontaan naa ci yow, ndax sa liggéey rafet na, xam nga sa kilifa, xam nga li nga war a def, xam nga fi nga war a jëm. Yàlla na la Yàlla jàppale. Xaadim, kontaan naa, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Mbokk yi, ba tey ñu nekk ak Youssou Ndour, nekk doom ci Balla Gaye numéro 1, kenn door ko présenté dem si Yàlla si. Youssou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ziar naa la bu baax a baax a baax. Ñu jën ñëpp bëgg naa leen, ñi ma gis fi ñëpp kontaan naa si ñoom. Waaw, di leen fay, di leen yéen tamit di leen jaale. Waaw, ndax Baye Balla nekku sama papa kese, yéen ñëpp seen papa la, waaw.
Ku nekk xam père, complicité bi nekkoon seen diggante yéen ñaar, saa am ko doon jël da doon wax ci yow souvent. Bi nga ko ñàkkee, ban yëgee nga am?
Waaw, noonu la. Yàlla suñu borom day xool li nga gën a bëgg mu jël ko si yow. Xam nga, comme que jël loo xam ne dama ko bëggoon, damay yokk jom rek, gën a am fulaat fayda si li may def, gën a bëggaat sama bopp.
Waaw. Kàddu yi nga xam te ne doon nga ko weccoo ak moom, yan ñoo ci gën a marqué?
Waaw, lu dul góorgóorlu rek, chaque jour loolu la may wax. At boo amee bokkoo ñëpp, loolu rek la may wax chaque jour.
Ñu seedal ko mbaaxam, yaatoom ak yéwénam, lan moo ko may loolu?
Waaw, nit ñi moom ku gis armée rek koroog xam ni Def lu baax rek. Waaw, man damay romb sax ñaaw sa papa di ma wax ay jëfam. Kon man kooku mënu ma ko dab. Maa ngi ñaan rek lu yëpp lu nga xam ne bàyyi na ko fi rek ma àggale ko. Sama raq yi mu fi bàyyi, njaboot ndaw yëpp ma teg si loxo mu jug. Incha Allah.
Waa Géejawaay wuy soo ci naqar bi nga xam te ne moom nga am, loo leen di wax?
Waaw, sant Yàlla bu baax, gërëm naa Géejawaay bi yëpp, mbër yëpp, képp kuy takk ngeem mu nekk si làmb yi, nga nekk mag nekk jeune, sant naa leen bu baax a baax. Ba si yéen journalistes yi, sant naa leen, gërëm naa leen. Waaw, ndax yéen su may mbokk ngeen, su ma xewle yéen si jiitu, su ma amee naqar yéen si jiitu. Kon sant naa leen bu baax a baax a baax, kontaan naa si ñëpp. Di gërëm Balla Gaye 2, Les 2, Lamine Faye, Boy Niang, gaa yëpp bégg naa leen, mbëru Géejawaay yi, grand guy gi ñëpp la de guerre, gaa yëpp bégg naa leen bu baax a baax, di wax sant Yàlla bu baax a baax.
Mbër, ñi lay nuyu.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu sama sëriñ Seya Seck borom digal. Maa ngi ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ak lu wér. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan sama xalifa général yan bi woyof ci kawam ba Baye Abdourahim Seck, di ñaan sama xalifa général Yàlla yóbbu ko àjjana, maam Cheikh Ahmed Tidiane. Nuyu waa presse bi yëpp, bàyyi ma kenn, wuy waa Géejawaay, waa àdduna ñi may seetaan, bàyyi ma kenn, su ma yaay war a saar, nuyu leen yéen xam ne vraiment ba xew-xew amee ba tey amoo leen temps, amoo leen jot, gis nañ ni ngeen ci taxawoo, médiatiser ko fu ne ba ñu ci jot woon sax jot ci. Di leen ñaanal jàmm rek, kenn ku ne li nga yéewtu Yàlla defal la jàmm ci li nga nekk.
Alors tey naqar ak tiis bi nga xam te ne dal na ci kaw ëhlu làmb, rawatina Géejawaay, sa diggante ak père ak yan seede nga mën a def ci moom?
Waa, di waxaat comme ni ñu ko doon waxee rek, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, ci Yàlla la ñuy jógee, fa la ñuy dellu. Yàlla moo bind naqari, bind neex, bind sedd, bind tàng, bind am, bind ñàkk, bind dee, bind dund, te benn bu ne dina ñëw ci jaam bi. Li des nag moom mooy ñaana ko Yàlla comme ni ñu ko defee, gunge ko, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ko àjjana. Am ci yaakaar ku ñëw keroog Cambérène xam ne xel dal na. Nit bu la leeroon tey boo génn àdduna, loolu topp la, loolu nekk ci yow, yow di nga fi nga nekk, yow di nga am confiance bu wér a wér, xam ne yow mi sa dem wóor na quoi, fi ngay nekk wóor na. Mais tamit kenn moomul àjjana, sunu borom rek moom moom àjjana, moom mooy mi xam moom mooy borom faa lima yurid, moom lu ko neex la lay def. Moom mi xam ne moom moom àjjana nag kenn moomu ko. Ñu ngi koy ñaan Yàlla mu jël sunu papa ji di Pape Balla Gaye 1, Yàlla tabal ko àjjana, Yàlla teg ci njaboot gi loxo. Tamit doomu aadama yi nga xam ne war nañoo teg ci njaboot gi loxo te bañ di ngistal nag teg ci loxo, surtout lu am sens, loolu loo am sens la, bañ di ngistal teg ci loxo, parce que bàyyi na fi njaboot gi sew, lu am loo xam dama sori, mais ñi ngi ko seqaloon rek, muy autorité yi, muy mbër yi, muy ñi nga xam ni vraiment dañ doon demlanteeg moom, ñu bañ a wan paa bi ginnaaw, jàppale njaboot gi ngir Yàlla ak Yonent bi. Jaajëf waay.
Ñu nekk ak le grand champion Alioune Seye numéro 2, mun naan kenn doon ko présenté ci Géejawaay, taxawaayam bu am solo bi mu fi am. Mbër, ñu ngi leen nuyu.
Waa Thiam, maa lay ziar, maa lay fay bu baax a baax a baax.
Comme ni ma ko waxee gars yi rek, ñu gis tey naqar ak tiis bi nga xam te ne moo dal ci ëhlu làmb, rawatina Géejawaay, sa diggante ak Père Balla ak yenn seede nga ñu mën a baaxee ci moom?
Waaw, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di alhamdulilahi rabbil alamin. Comme sunu borom moom moo ko sañ, moo ko def, dañuy sant Yàlla rek, di ñaanal Baye Balla fa mu tëdd, dàq ko fi mu jóge, Yàlla atte ko si yërmandeem, Yàlla xaare ko àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, Géejawaay ñàkk nañ, Sénégal ñàkk nañ, ak lu làmb ñàkk nañ. Loolu la ko sunu borom nammee, noonu la ko defee. Dañuy sant Yàlla rek te di ko ñaanal, comme ñaan la fi dese.
Ñëpp seereel ko mbaaxam ak yéwénam, ko xam ne dafa uufoon ñëpp. Yan kàddu nga mës a taataan ci moom mu marqué la trop?
Wallaay, lu waay wax ci mbaaxam rek ak oyofam ak bëgg géejawaayam rek, am na loo bàyyi. Ñun daal dañ koy ñaanal, ndax mënuñoo wax ci moom. Suñu waxee ci moom rek dana am, ndax am na loo xam ne dund nañ ko ak moom suñuy tuut tànk ba ni ñuy màggee, lépp ci kanamam lañ ko defee. Jàngee bëre ci mbapatam, xam nga, mu tàggat ñu si écurie Waalo. Kon xam nga kooku li mu def si ñun bëri na. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yi am yërmandeeg jéggal rek, suñu borom jéggal ko, yërëm ko.
Eumeu Sène Junior ak ñoom Fifty Cent am, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, même Thiandou, maa lay ziar, lépp jàmm. Mu ngi ziar di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xam nga, di santaat Yàlla bu baax, xam nga, di ñaanal li ñu fi dajale tey Baye Balla, ñi ña koy ñaanal Yàlla suñu borom xaar ko àjjana. Xam nga, di santaat Yàlla bu baax, di masaw njabootam yëpp, di leen ñaan Yàlla, Yàlla may leen xolu muñ ci barke Maam Cheikh Fall.
Liñ fi dajale muy naqar ak tiis bi nga xam te ne dal na ci kaw ëhlu làmb, rawatina Géejawaay, sa diggante ak père ak lu ñu mën a wax ci moom?
Waaw, man moom lu ma mën a wax ci moom du lu bari quoi, parce que dañ naan daje rek mu may ñaax, saa yu daje dafa may ñaax rek, xam nga, ma dem, parce que at place am ak suñu atelier sorewul. Bu ma daje dafa may ñaax rek ma dem, barke Cheikh Fall. Loolu laa mën a wax ci moom quoi, mais mun ma wax ci moom leneen. Mooy que xam nga ku yéene ndaw Géejawaay la quoi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, xam nga suñu borom defal ko tawfeex fa mu jëm ci barke Maam Cheikh Ibra. Waaw, di jaale njabootam gépp gépp, di jaale waa Géejawaay ak axu lamb yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mooy, xam nga, maa ñu xol muñ baax a baax bu ñu ko muñee ci barke Cheikh Fall.
Fifty, maa leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Di la bëggee, di la Waaye Guédiawaye Info di leen ziar bu wér.
Eumeu Sène Junior.
Comme ni nga ko waxee rek, naqar ak tiis bi nga xam te ne moo ñu fi dajale, sa diggante ak père ak yan seede nga mën a def ci moom?
Waaw, père moom li may def si moom seede mooy mbëru Géejawaay yëpp mën nañ def seede, ndax écrit waa école de lutte la nekkoon, mais damaa ne écrit Géejawaay yëpp la boote woon, ndax place am ku nekk miin nga fa. Ñun ñi ñëpp dañ fa doon ñëw, ñu am combat, ñu ñàkk combat, bu la gisee da lay teg foofu concert ba nga sax boo jógee naan est-ce que yow père jayu ma, parce que qualité yi mu lay wax ba pare yéene jeunesse bi ñëpp dimbali seen waajur. Waaw, man benn jàngat kese laa si def, mooy lii nii dañoo daaw ak ren mën naa dañoo ñàkk Géejawaay ñaar ñu mag ci lamb, muy Mor Fadam ak père bi nga xam mooy père Balla Gaye. Ñu war see def nag njàngat. Njàngat mooy lan? Mbëru Géejawaay nañ jiboo seen biir, laayante biir, lu mel ni Balla Gaye, en Gouye Gui, en Lac de Guiers, lees ñi nekk si kaw ñëpp, ñu xamante ne kat mag yi leen gunge mën naa ne léegi dem nañu. Ñoom nañu fexe boole seeni xale, seeni rakk ñoo nekk seen ginnaaw, jiital leen, ñu xam ne suba fi père yi nekkoon fa la ñu jëm, te boobaa na rafet bala ñu faa yegg. Loolu rek laay lancé pour ñëpp, parce que mbir bu amee rek dafa am lu ñu ciy jàng. Tey père def na fi lu nekk, dem na, formé na ay jeunes yoo xamante tey ñu ngi jël seen i parents mettre leen dans les bonnes conditions. Loolu rek yàlla na ko yàlla fay, te gëm naa bu ko yàlla fayee rek suñu borom dina ko tabbal àjjana, yàlla bu ko cat jiitu bàmmeelam. Waa koy jaajëf.
Wax lépp baaxul, mais nit bu defee teraanga da koy wax. Sagal nañu de, te xam nga ne sa baay moo génn àdduna, lépp loo waxoon ci dëj bi def nga ko. Paate ngi ni toog.